Solo li nga xamante ni duñ ci jóg te di ci jàng. Li nga xamante ni gis naa ni tamit ndaw ñi fonk nañ ko lool ci sa waxtaan tey, mooy kóllëre gi nga lu am solo la, ak joyante bi, ak surtout li nga xamante ni aussi mooy pas-pas. Loolu nekk na lu am solo ci bu ñu bëggee ndaw réew gën a mën a développer réew tamit.
Mu ngoog, ñu ngi lay gërëm bu baax, Mamadou Ndiaye. Xam naa ne quartier général bi duñ ci tegaat, dañuy noppalu rek. Àjjuma moom xam naa du ngeen ñu gis, attanatuñu ko. Soit incha Allah samedi te dañuy waxtaan encore beneen góor yàlla bu soobee yàlla. Baye Ndiaga, dama bëggoon rek laajte laaj bu mujj, te ku ne bëgg na laaj, waaye xam naa heure du matin. Li ma bëggoon nag te laaj bi dama ko daas fan jële ko di ko préparé boobu ba tey. Bu tedd ki làqoo, Cheikhul Khadim, naka la ko Cheikh Ibra lijjantee?
Waaw, xam nga koy nettalee naan Cheikh diwa ko dem wax ko ko ak yooyu. Xanaa xamuloo ne sëñ Tuubaa, sëñ Mor Awa Ndiaye, sëñ Mor Awa Ndiaye ku xam yoonu sëñ Tuubaa, moom bi mu xëyee teg tànkam ci suuf, suuf si woyof na de, sëñ Bamba dem na. Moom noonu la ko yëgee. Biñ dikkee ne dañ koy wax Cheikh ne ah, xanaa matuma li ma doon. Sëñ Bamba di dem duma ko yëg, naa ko ba ci asamaan su njëkk ma doon. Cheikh Ibra bu toogee ba ko tàggee sëñ Bamba du Cheikh Ibra. Seen dund wax na ñoo bokk li ñuy dund. Mu wax ne ko li ma la magee nga ma fiy mujjee. Xanaa xam loo ne fi mu nekk nii ak sëñ Touba ku yor seen mission, li nga dund xam nga ko, li ngay def. Sëñ Mor Mbaye Cissé ko wax sëñ Cheikh Góor, ma ànd ak moom. Ne ko yow sëñ Cheikh Fall bu yàgg ndax sama tudde ma ànd ak sëñ Cheikh Fall, sëñ Cissé mu baax ma wax ko ko.
Te njaareem.
Ne ko maam dafa duggoon xaloo boobu sëñ Touba woote Ahmadu de dana woote, ku ñuy wax Ibrahima moo koy wuyu. Waaye gis ñaari moom Ahmadu ak Mustafa ak Ahmadu ak Ibrahima lay tudd, ñaari taawi taawi tudd te ñooy tolloo ñoom ñëpp. Sëñ Cheikh Fall Baye góor ak sëñ Cheikh Mbacke ñoo tolloo. Keroog sëñ Mor Mbaye Cissé ko wax ne ko sama ko jëkk a wax boobu yoon wi ki yeggul. Cheikh Ibra Fall dafa am loo xam ne weesu ko moom kay li ñuy wax mooy bi sëñ bi demee nu mu def. Waaw, sëñ Basiiru nee na sëñ bi demee, sëñ Basiiru dafa Moussa dafa bàyyi ab diir daal di ne wëral leen ma ñi sëñ bi ñëpp, ngeen fàttali leen ndigal yi ñu bokk ko def. Nee na booba ngi ci naqar boo xam ne sëñ bi ma dem su ma waxee loolu ñu ne ma mag mu ma ko wax nga ne ma de sama wàll wéy na, gisatuma dara. Daal di andi taawam ne wax leen ak kii. Nee na mu mel ne dañ ko takk, waaye ne bañ duggee kër Cheikh Ibra la yëf yi soppi. Neen danoo wax ko li sëñ Mun Musaa wax, mu ne nañ ma wol waa doom. Nee na nii kër kër ne këpp, mu ne ah ñoo amoon kuy liggéeyal ku bëgg bis boo gisee ku bëgg dara soo ko xam ne yaa ko am sëriñ. Sëñ Bamba musul bëgg àdduna kenn dara, noo doon rek di ko jox, waaye ki bëgg dara sëriñ a ngi soog a am, yoonu murit a ngi soog a am sëriñ. Waaye boobu ñoo amoon.
Macha Allah.
Waaw, kon nag demuk sëriñ bi moom doonul koo xam ne dafa toog bañ ko koy wax ñu naan Cheikh Ibra Fall dafa def naa loolu, ay wax la rek, dañ ci ngëmam rek di wax loolu, waaye loolu amul. Loolu amul.
Fan la ko fekkoon?
Ah, Njaareem.
bi sëñ biy dem. Fan la fekkoon Cheikh Ibra? Njaareem.
Njaareem, waaw. Xam nga moom bi sëñ bi njaareem daa toxu si njaareem, dafa toxu si njaareem ñëw kër Seex, daal ne waaye nag du ma jege sëñ Bamba de, damay jéggi bi. Moo tax mu dëkk kër Màkka looy looy. Ah, foofu la nekk. Waaw.
Ginnaaw sëñ bi njaareem la sax wala?
Foofu la nekk, njaareem la nekk ba 1930 mu jóge fi. Néeg sax, néeg ba mu génne àdduna ma nga fa.
Lu ko booleeg Daaru Xafoor?
Daaru Xafoor nag, maam Saliou Fall rakkam.
Moo tax ma bëgg nga dugg fa nag.
Waaw, xam nga Daaru Question la boo xam ne bàyyi nañ ko ba yëf yi jeex. Te maam Saliou nag mooy mbër mu. Waaw, maa ngi nuyu sëñ Assane moom xalifa Daaru Xafoor.
Borom Daaru Xafoor.
Sama xarit, kóllëre bu ma yàggal. Sëñ Assane.
Maam Saliou Fall.
Yàlla yàggal.
Allahumma amin.
Ndax ñu bari ci bàyyi yi dañ ko doon sàkku, bokkoon na ci question yi. Diggante Cheikh Ibra ak Ma xam ne Daaru Xafoor googu buñ ko laalee.
Ak maam Saliou. Waaw. Waaw.
Di nga laal.
Waaw, xam nga Daaru Xafoor.
Rek Daaru Xafoor.
Daaru Xafoor sëñ Touba moo ko tudde. Sëñ Abdou Xaadar mu baax mi jaar ne dëkk bu ma jaaxal nga ku fi dëkk samp nga àjjana te dëkk fi tëdd, ndax dafa bari yeneen gaay nag. Daaru Xafoor jinne yaa ëpp nit ñi.
Kundaay.
Waaw, jinne yi dañoo bari lool Daaru Xafoor, te loolu moom ñi xam Daaru xam nañ li ma wax. Ndax maam Saliou, ah, keneen la, yàlla baax na bi waxee ci njëlbeen sax ci moo won ne Cheikh Ibra wuy jul sëñ Touba. Waaye maam Saliou kenn la woon. Def na lu ne ci àdduna nag, waaye dafa dul xaj. Ndax Pape Cheikh fi mu nekk nii daa yëpp xaju fi.
Junj doy na ba. Mais Pape Cheikh dafa Waaw.
Jigéen ñi, jigéen.
Ba nga dooree ba tey wax ni bàyyiwuñu benn baat nag.
Waaw.
Ñu ngi déglu baax a baax.
Dëgg la.
Waaye damaa bëgg rek jigéen ñi nga may leen benn, ndax sànq doon nga wax lu ci waajuram bu jigéen boobu. Waaye dafa am benn laaj boo xamante ne dafa ñëw, moo tax foofu mu xaw a dog. Mooy waajuram boobu nga xamante ni nee nga cofeel gi mu amoon ci sëñ bu mag da daan def saa yu koo gisee rek day jooy. Ba tax na nag nee nga maanaam bis ba waaw. Boog kon boog ma jàkkaarloo ak caméra bi. Ma doon wax léegi bis ba maanaam bisu penc bu ne buñ la woowee nan ngay xamee ne Xëy na ni nga ko mel ne moom mënta ne jafe, waaye ay jikkoom ñu di ko xool dana am ci jigéen ñi.
Waaw kay.
Moo tax nga ma bëgg nga del bisu penc buñ ko woowee nan lay xamee ni moom la nu woo. Su ko defee muy jikko yoo xamante ne xëy na daan ci roy tuuti rek.
Loolu sëñ Touba ko waxoon ne ko bàyyil jooy, ndax bu masaan gis sëñ Touba fekkul gis sëñ bi rangoñ yi day jiitle. Moom xamuñu ndax Cheikh Ibra ko gën a wala déet. Maam Seynabou Ndiaye, sëñ bi ne ko bés nag bés pénc la woowee nooy xamee ne yow la ñuy woo? Muy jooy rek. Ko bés boo déggee benn baat wax ca kaw nee na ana ndeyu ki xettali jaam ne yow la ñuy woo, ndeyu ki xettali jaam, bés buñ ko waxee xel dem ci kenn na nga xam ne yow la ñuy woo. Noonu lañ lay woowee bés pénc. Nga bu masaan jël sëtam yi leen yóbbu leen ci sëñ Touba, xam nga sëñ Touba warloo soow. Soxna Fall jëgg ma ko nettali te waa këram a ngi koy dégg. Fall jëggu maam Saliou nee na doomi seen maam Seynabou Ndiaye dafa yeewu ba da leen daan jékki-jékki rek dajale mu jëmaleen ci sëñ Touba. Bu ñëwee daal di jox sëñ bi, sëñ bi mos ci tuuti te sëñ bi ko daan defarloo ndax bëgg. Bu ko defee xam nga nu day daal di jël ko sotti ci bopp seti Cheikh Ibra, du leen jox ñu naan de, bopp yi la koy def. Bu ko defee sëñ bi ne bu génnee sëñ bi ne doomi Cheikh Ibra yi bëgg ñu gis sëñ bi rek ak barkeelu moo tax mu leen di yóbbu. Bu ko defee sëñ bi seen maam jublu ci lii, ñu ne dee mu ne ñëpp seen bopp yi mel nii. Ah, am na bopp yu Cheikh Ibra nga koy gisee. Déedéet, bi jaaw Baay Faal.
Dëgg la.
Gaa yi jéem nañ ko ba tey, weexal nañu ñoo def, waaye bi jaaw Baay Faal benn la de.
Weex tàll.
Tal mel ni coton.
Wallaay.
Ne daan sotti ci boppi, loolu moo ko andi. Mi soow mi sëñ Tuubaa daan jëfandikoo mu ko ci sotti. Kon soxna soosu déggam sori na. Waaw.
Te loolu jigéen
Te jigéen a fàggu loolu. Waaw. Waaw kay, kon defe naa ne macha Allah.
Bëggoon naa, dama xamul question yi bopp. Mais Baye Fall, parce que damaa bëggoon mu wax ñu kan mooy Baye Fall, parce que lu ñu gis nañ contrefaçon.
Waaw, dañu bëgg
Kan mooy dëgg-dëgg Baye Fall ak kan Jàppe Baye Fall. Parce que dama dégg way boo xam ne Serigne Moussa Ka daf ko waxoon. Way boo xam dafa wolofe trop. Mu ne si ndax akum xulóor ñii dox waru leen. Ngir kuy wut unku baajaan jaawale leen.